Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Kon ñu wéyal programme bi, di tàmbali di jox Cheikhuna Cheikh Elimane Cissé mu ubbil ñu waxtaan yi, yokk ñu, dolli ñu ti ñaax ñu. Cheikh Elimane, bismillah, kaddu gaa ngoog.
Cheikh Moussa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ñeme borom daaru. Cheikh Moussa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Moussa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah. Ya Rabbana, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Elimane, dégg nga ñu, di nga ñu. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Barakallahu xalil.
Awliya Cheikh Aliou bàyyi li man nga ñu day nga ñoo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Cissé Bori Dia, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yaa gën bay li man Rasulullah, la ilaha illallah.
Jërëjëf maam Cheikh, barakallahu.
Borom jaam ñi, la ilaha illallah. Ci Yàlla, la ilaha illallah. Ci Yàlla, la ilaha illallah. Bu Yàlla, la ilaha illallah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Cissé Bori Dia, la ilaha illallah.
Maam Cheikh, barakallahu, jërëjëf.
Borom jaam ñi, la ilaha illallah.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Cissé Bori Dia, la ilaha illallah.
Barakallahu.
Bur Yàlla, la ilaha illallah.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Cissé Bori Dia, la ilaha illallah.
Barakallahu, barakallahu. Yal na Yàlla fay ci doole laa ilaha. Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Bismillahi zi sahni azimi burhani sadidi sultaani ma saa allahu kaana. Auzu billahi min asheytaani. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiul alim.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali Muhammad. Mbokki barab bii di Yëmbal, mbokki tànt bii, ñoo ngi maase wax ñépp asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo yu tedd ñu rafaatale ci ay ziyaar yu kawe, di ci jiital sang bu tedd bii nga xam ne ci jotaay bi moo fi Seexina Seex Musa radiyallahu taala anhu, di Cheikh Adama Cissé. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaare lu takku ak mboolem njabootam gi mu àndal. Noonu la ñuy nuyoo borom bis bu tedd bii, Cheikh Modou Mbaye, di ko siyaar ak mboolem njabootam, Maam Assane, Cheikh Idrissa ak mboolem sangu yu tedd yi nekk ci jotaay bi, ba ci sang bu tedd bii jógee ardu saalihiin muy Mauritanie, noo ngi koy nuyu di ko siyaara. Xanaa di wax ne ñoo ngi sant Yàlla sunu borom di ko ubbee mi ñu mayaat ñu fekk jotaay bu tedd bii, di wax ne waxtu wii dey waruñu fi woon a fekk, foogoon nañu ko, waaye dogalab suñu borom téye nañu fi ba waxtu wi, ñu nangul ko ko di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax sikkuwul ne suba kii di kilifa ak suñu sang bii di Baye Adama, di Seex Seydina Alioune Cissé Babul Medinatul Ilmi, dafay dem Touba ci ñaari jéego yu nga xam ne bu ci nekk rek yoonu Touba lay laaj. Bi ci jiitu mooy bi mu wuutee magam ju tedd ja, Baye Alaaji Keba Cissé, yàlla na suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Suba mooy ci dogalub Yàlla ci lay yeesal njëbbal gi nga xam ne doxoon na ci diggante Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu ak Cheikh na Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Kon loolu bisu boppam la. Mu teg ci beneen bis bi nga xam ni at mu Yàlla sàkk, tool bi Cheikh Borom Daaru defaloon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, su àggee ci ñu saytu ko ba mu noppi, des koy jébbale ki nekkal fii Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Suba tool boobee di toolub Touba, suba lay dem ci xalif général des Mourides. Nga xam ne Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu moo ko bàyyi ci jamono ne ku fi nekkal Xaadim Rasul, tool bii yaay borom. Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy borom tool bii jamono ji ñuy wax. Kon bis bu tedd bii, waxtu wii day waroon na fekk ma ànd ak sama sang Cheikh Saalihu Daaru la ma waroon a fekk, ñu war a xëy ànd ak ku tedd ki jublu Touba li man balax. Waaye Cheikh Modou Mbaye bisam da di sunu bis, loolu la Yàlla dogal. Li muy xat xat xat, jaayante nañu ko suñu borom ñëw teewoo. Loolu nag ci jikkoom ju sell moo ko may ci suñu jëm, ndax ñun dey bëgg nañ nit ku baax te Yàlla def na ni nit ku baax la. Kon am na lum joxe woon ndigal mu jëm ci ñu laajal hadiya xalif bi, te muy dëgg, ndax toolub Tuubaa boobu kat de taalibe yi ñoo ko war a ruuc, ñoo ko war a ji, ñoo ko war a bay, ñoo ko war a déq, te ñoo ko war a bàcc ba mu yemb, ñu jébbal njàmme borom daaru. Moom de bu musee yóbbul Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul la mu liggéey ba mu lew ko, lay booleeg màjjal dolli ca yóbbul Xaadim Rasuul. Kon foofu lii nga xam ne laaj nañ koo màjjaal mu jëm ci màjjaal bi nga xam ne fan yii ñi ngi koy jooxe ngir jébbal ko Seydina Alioune, mu dolli ko ci toolu Touba bi. Daaw lu toll ak 1 200 000 màjjal nañ ko doole ko ci toolu Touba bi. Ren nag fi Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ndigal gi jàmp na lool, waaye teewul nag takk nañ ndigg yi. Kon loolee ngeen fi génne mu jëm ci toolu Touba bi, ñi ngi laaj hàddiya ju nga xam ni yéen soxna yépp Ak góor Yàlla yépp na ngeen maasee addiya ju takku laay laajal Cheikh Adama Cissé mi, ndax dafa yelloon ci ku ñun, ci kum ci mën a doon nga mën ko, nga fàggul ko daamar gu bees tàq gu muy doxee, ndax jamono jii waru ko woon fekk fii, ndax tey mooy loxoob magam ju tedd ji, mooy kàddoom, mooy tànkam. Waaye ngeen am lu rëy, bu jógee fii day fekk ji magam ju tedd ja. Kon yéen ñi ko am ci jamono jii ak ci xat-xat bi mu ko fekk, am na fu mu leen teg de, am ngi am leen foo leen àgg ci sang bi. Loolu nag yombut, ndax li des ba set bëritut. Kon nañ ma lalal ñaari malaan, hadiya laay laaj ju takku nag mu jëm ci sang bu tedd bii, ndax daamaram fii ñu koy waxee dafa nekk ci paan, te njaboot gi fi nekk yépp ak njabootam lañ. Kon ñoo ngi laaj mboolem rijaal yi ak jigéen ñi, jox leen ko àddiyee Cheikh Moussa, ndax mooy Cheikh Moussa ci yéen. Yéen a war a fekk ji njàmme, waaye yéen a am tawféex njàmme di leen fekk si. Loolu rëy na de. Taalibe mooy sol aw dàllam sekki ab sangam, waaye bu amee tawféexu sangam di ko fekk si, daa defaru. Seen defaru gi nag jural na leen ab murit day fëggu, day joxe ba jeex tàkk, ca lay amee maqaam. Loola mooy jamono àgg na ci dimension saayir gi rek, nit ñi gis nañ ni nit ñi feebaree ci saayir balaa ñuy àgg ci baatin. Gis nga saayir, hôpital bu mu mën a doon, la muy faj feesal na ko dell, ndax nit ñi wéruñu. Waaye loolu joxoñ la, ishaara la ci baatin. Mboolem ëtt yi ñu tuddee ne ay cheikhal mu rabbee nga fa, ña nga fees dell ak ñu tudd ay taalibe. Waaye ndax taalibe yooyu la leen fa yóbbu woon, ndax jot nañ ko am? Ndax suñ ko jotoon nii jamono mel dina ko mel? Bu ñu waxantee dëgg rek te jëm Yàlla tax. Dama ne sufiyanke yi fi jiitu woon démb lañ gënoon a néew ak seeni taalibe, waaye démb la defaru ëppoon. Tey la seeni ëtt di gën a riir, waaye tey ñi defaru tey lañ gën a néew. Looluy dëgg de. Tarixa boo ci dem, ka ko fo sos mbooloo mu néew la àndaloon, waaye defar ay rijaalullaahi, ay góor Yàlla la defar. Tey tarixa boobu day riir boo ci mën a dem, waaye boo cay konte góor Yàlla yi bul sonn, ñu néew lañ ca. Lan moo waral loolu? Mooy jàngoro jamono. Tariqatu ahlullahi xasdu li wajhillahi doona hawan. Yoon wii nde yoonu sufiyanke yi, di yoon wi nga xam ne dañuy tarbiye, di tarxiya, di tasfiya. Dafa am ñeent yu nga xam ne dañoo taxawoon ci kanamu jaam bi, di a nafs, di dunya, di hawa, di seytaan. Taxaw ci kanamu jaamab Yàlla bi. Am ñu àgg ci yooyu séddoo. Am na nit ñu nga xam ne yooyu dañ leen a séddoo. Àdduna jël na, bakkan jël na, bànneex jël na, seytaane jël na, nit ka far jeex tàkk. Moo tax tey àgg nañ ci jamono da nga gis mbooloo muy riir te riiruñ ci lu Yàlla gërëm. Jàngoro jooju moom la sufiyanke doon faj ca démb ci hôpital bi nga xam ne tarbiya lañ doon def, mooy dañ doon yar. Waaye ndax nit ñaa ngi yar ba tey? Ak yar bi, ndax ki koy def moom yaru na? Nit ñi day dañoo xàmmetut liñ tuddee sëriñ. Yombal nañ ko te yombut. Sëriñ nitu Yàlla lay doon. Nitu Yàlla du doon ku neex nit ñi, du neen ku doon ku neex nit ñi. Nitu Yàlla suñu borom a koy tànn ba mu mel ne Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu, nga xam ne wutul dara ci jaami Yàlla yi lu dul defar seen xol. Du sa alal joo koy jox njàmme taxut mu woo la, du sa doole joo koy jox taxut mu woo la, waaye nee na ku ma jébbal sa xol Ma fóot ba mu set, ma jébbal Yàlla miy borom. Gis nga fam ko teralee, ma jébbal Yàlla miy borom. Nit kenn moomu ko ku dul ki ko bind. Nitu Yàlla yi daawuñ dox ci diggante nit ñi ak seen jaam ak seen borom. Dañ la doon yar ba nga am kashful hijab, mooy mboolem kiiraay yi dagg sa diggante ak sa borom. Nag moo tax may wax ci tarbiya lañ doon jëflante ak yow. Waaye tarbiya googu dafa am lu ci borom Tuubaa doon wax, def na defar ak taqoo. Waaye ndax ñiw tudd taalibe ñoom it tey nangoo nañoo taqook nitu Yàlla? Loolu it beneen problème la. Hôpital bu malaat nangu te ñëw dem fa, wala su fa demee nangu faa toog temps biñ ko war a faj pour mu àgg ci ak wér, malaat ba nangu ko, nangulu ko hôpital ba, ndax wér dina mën a am? Mooy taalibe bi nga xam ne feebar na feebaru réeray boromam subhanahu wa taala, ba mu yóbbee ko ñeent yi séddoo ko, bu wommatoo ba toog ci keppaar ak nitu Yàlla. Xaadimu Rasul nee na defar googu dafa laaj ak taqoo. Waaye ndax nit ñi nangoo nañoo taqook nitu Yàlla yi? Ak yow mi nangoo taqook nitu Yàlla, ndax ka nga taqool nitu Yàlla la? Ñaari problème yooyu ci jàngoro jii nekk ci jamono, ñu bari mënuñ ko setantal. Xaadim Rasul nee na isbaana jahra annama suyuxu haza zamani julluxum fa xuux. Da nga koy gis ci lu ne fànn, li ëpp ci ñi wuyoo nitu Yàlla ay fiir lañu. Defar nitu Yàlla, nit ñoru leen, jëriñoo nit moo leen gën a ñor ko defar ko. Jamono ju ñu àggee foofu ba fiir yi ñoo ëpp nitu Yàlla yi, taalibe yi, iraada gi nga xam ne moo doon tax nit jug, koo ci fëgg dootul nekk muridullahi, muridu dunya lay doon, wala mu nekk muridul aaxir. Ndax murid yi dañoo séddalikoo, dafa am ku nga xam ne muridullahi la, Yàlla faqat lay wër, fu mu ko mën a amee dina ko fa jëlee. Dafa mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, day bàyyi kër ndeyam, day bàyyi kër baayam, day bàyyi boppam, bàyyi ay mbokkam ngir Yàlla borom jaam yi. Gis nga ki bàyyi boppam, bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, Yàlla rekk ko jar. Yàlla joojee ko jar nag. Bismillah. Yàlla joojee ko jar. Xaadim Rasul nee na waxta bir rijaala xabla soxba wala tusaahib umran aw za raxba. Du ku tëb nga jox ko sa bopp pour mu faj la. Gis nga liñ tuddee docteur yiy def opération chirurgie, du nit ku nekk moo nit koo dajal rek na ko opéré ma. Kuy dox kum dajal rek na ko opéré ma, morgue de bu boobaa dina bëri ay gan. Noonu nga gisee ay jaam yuy dox te dee nañ ca baatin, te ñi ngi bàkkoo nitu Yàlla. Waaye lu leen ko yóbbee mooy dañoo settantalul kiñ àndal ci wàllu Yàlla. Kon jàngoro ji nekk ci jamono, jàngoro musul ñàkk ci jamono, hôpital musul ñàkk, ndax yonent yi limu nañu ci kaw suuf. Ku ci nekk ñëw nga ci sa jamono, la nga ca man wax nga ko di wàcci llahi taala al karim, am ci idnul ilahi ba matal dem, te xut jàngoro ji jóge fi. Waaye ñi am tawfiix ci sa zamaan dinañ faju ci yow ba mucc. Waaye dañoo àgg nag ci jamono ju nga xam ne gis nga mbon nam meloon bu njëkk ba, nga xam ne benn gox nga koy gis. Jamono ji ñu toll, mbooleem mbon guñ doon dégg ci kaw dajaloo na ci jamono jii ñuy dund. Mboolem lu nit doon def nekk ci jële ci merum suñu borom subhanahu wa taala, nit ñi multiplier nañ ko tey ci kaw suuf. Ragal Yàlla wàññeeku ba àgg ci lool. Nit ñi wutatuñ Yàlla ngir Yàlla seen borom. Ñii dama ne muridu duniyaa la nu, àdduna la ñuy ànd ak nit. Da nga koy dégg ci suñu réew, sëriñ bi de moo ñu jox xéwal yi. Ndax yow ba nga jógee di wut nitu Yàlla, ndax xéwal moo taxoon sa diggante ak moom? Déedéet. Ñii gëm nañ ne faatu am na, Aljana am na, sawara am na, te liñ nekkee baaxut, te dégg nañ ne ku ànd ak diw boo léegee doo dugg sawara. Ñu tànn tarixa bi ngir mucc ci sawara. Kooku ba tey wutut Yàlla. Waaye am ku nga xam ne iraadaam bi mu am ilaahiya la, wutut aljana, ragalul sawara, boromam lay wër. Gis nga kooku nag bëri na ku ko wax te na taxaw de, Yàlla ki koy wër du ko moy, ndax lu mu dégg na dina ko may ngërëmal boromam, ci loolu nga koy fekk. Loo dégg mu ne boromam ŋàññ na ko, da ngay fekk mu gental foofu, du fa xëy. Cheikh Ibrahima Fall Lamp day waxoon na ne auzu billahi mina sheytaani rajim musalut jaam ñi ci waajoo yi ñëpp di muslu. Ñu ne ko Fall kon nuñ ciy muccee? Mu ne da ngay bàyyi, da ngay gental dëkk ba mu sanc. Ban dëkk la? Mu ne ndigalu boromam la bañ. Yàlla dana fii la, mu ne ko du fii, mu ne ko nii la, mu ne du nii. Kon jàngoro ji nekk ci kaw suuf, nga xam ne buñ ko jiiñ asamaan si, buñ ko jiiñ suuf si, buñ ko jiiñ garab yi, nañu xool suñu bopp ak suñu borom. Li ci gën a doy waar nag mooy tey ñii wuyoo jullit, ñii wuyoo ne ñoom ñooy njabootu borom bi subhanahu wa taala ci kaw suuf, ñoo gën a yàqu sax ñi nga xam ne dañ ne Yàlla ñun gëmuñ la. Waa aha kay, ndax lépp lu suñ borom di tere da ngay fekk kuy wuyoo gëm fees ko del. Kon jàngoro ji nekk ci jamono, gisandoo nañu ko, déggandoo nañu ko, waaye romb nañ dégg ko, dañ koo gisandoo. Fu ci waay mën a dëkk, leer na la ne jaami Yàlla yi ñi ci ëpp xëyuñ ci li Yàlla gërëm, gontuñ ci li Yàlla gërëm. Loolu lan la indi? Kibru gën na bëri, mooy nit ñi tey lañ gën a rëy. Xasad mooy kañaan yokku na, nit ñi tey lañ gën a kañaan. Shirk, nit ñi tey lañ gën a bokkaale Yàlla seen borom. Te tey la jàkk gën a bëri, tey la jumaa gën a bëri, tey la daaray Alxuraan yi gën a riir, te yii gën a bëri léegi. Kon jàngoro jamono am na, te nit ñi teg nañ ci bët. Modou Moustapha, nga ne ñaareelu point ba lu mu wax, conséquences yi kay mi ngi ne fang. Nit ak teddangaam, nit ak teddangaam, nit topp na ñeent yi ko séddoo ba suma radadnaahu asfala saafiliin. Fi mu toll nit da koy kaas ci kaw suuf ne dañ koy légaliser. Lépp lu bon ba jéggi dayoo, nit nëbbatu ko. Kersa nee na mër ndax ragal Yàlla amutut. Adabul mardiya, parce que gis nga teggin, nit ki bu amul adab ma Allahi, bu amul teggin digganteem ak boromam, ku mu wax ne ko am na teggin jëme ko, da koy nax. Dafa am ñetti xeetu teggin yuy am, bi ci jiitu jaam bi ak boromam la. Nit ki bu ñàkkee am teggin digganteem ak boromam, jëmmi boppam ji du am ak moom teggin. Bu noppee mbooleem mbindeef yi du mën a am seen teggin. Moo tax mahallaahi da ngay am teggin jëme sa borom, maha nafs am teggin jëme sa bopp. Foofu mu dëppoog li ñu Cheikh Moussa Cissé doon wax, mu ne lii ñu tuddee sharia, mu ne lu mu la digal sa jàmmi jëmm la. Kon boo amee tawhidul ilahiya, mu yóbbu la sa diggante ak sa borom, nga am ci teggin, dina la womat ba nga am teggin sa diggante ak sa bopp. Boo fa jubee foo jëm mahal xalq, di nga am teggin jëme mboolem lu Yàlla bind. Ña la ci gën a jege mooy melaw Muhammadu Rasulullah wii nga ngay doxee, ña nga ko bokkal. Kon conséquence su feebar boobu mooy yii yëpp gis nañ nit ñaa ngi koy commencé di dëpp. Yàqute jamono yóbbu na tey ñi waroon a taxawal diine, tey da ngay gis ku ci jekk lool taxaw di màbb diine. Fu diine waroon taxaw yëkkati ay loxoom, diine toog fay jooy ndax conséquences yi. Dañ wax ne ba Xaadimu Rasul di woote, Ñu ne ci réewum Sénégal ceddo yi àgg nañ ak mujj nañ di ànd ak ñenn ci sëriñ si. Kenn amatul xasdu li wajhillaahi, kenn amatul jublu ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Xoolal tey conséquences yi xew. Man de fan la laa koy ji, fan la laa koy delloo, mooy ci xadara sufiyanke yi, ndax ci la ñu ne. Conséquence su feebaru jamono, ñi gënoon ci jamono sufiyanke yi leen doon defar. Tey ci biir ëttu sufiyanke yi ngay gis ñi gën a yées ci jamono, dañ koy ñemee wax de. Usine bi doon produire nit ki gën, bu demee ba ñu gën a doy waar di fa feeñ, ndax sufiyanke ca démb dañ ko doon tuumaal, waaye tey kenn tuumaalu ko, li muy def la ñuy wax. Sufiyanke démb la yonente ya doon dégg lay dégg, la yonente ya doon daj lay daj, ngir lan? Dëgg suñ borom jim ne. Kenn ci gën a jege sëriñub Cheikh Moussa, suñub sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Lu waral ñu génn ko ci réewum Sénégal, exilé ko lu toll ak 7 at, ndax Bamba daa tooñ kenn ci réew mi? Amut. Agressé wu fi nit ci kàddu, agressé wu fi nit ci ay loxo, ëpp ñëpp jàmm ba dëkk bi mu njëkk a sañ Daaru Salaam la ko tuddee. Mag ñi ko dikkaloon ñoom lañ doon offensé, ñoom lañ doon fitnaal, ba kum bu taree ba tar boo ñëwee di kaas mu ne yow de yaa ngi may bëgg a bett, ndax yaakaaroon naa ne teg nga sa bët ci sahabatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñi nga xam ni génn nañ leen seen dëkk ya ngir dëgg, nangu seen alal ya ngir dëgg, ñii ñu àgg ci rey leen ngir dëgg. Man de foogoon naa ne teg nga sa bët ci jëmm yooyu, ndax moom de teg na bëtam ba ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dëggal taalibe mburéy bi di Cheikhina Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu, nee na tànkam boobee nga xam ne bar na lool, force mu bar, ndax tànk buñ teg ci jéegoy rasulullahi dana bar. Cheikh Moussa nee na bu ko teggee fu mu teg ma teg, xarfan bi xarfin. Modèle boobu ñu amoon nag tey bu ñu demee ba te ñoom nañu mel noonu la Yàlla gërëm, waaye suñ demee ba ñi leen di wuyoo melatuñ ni seen kilifa mel. Gis nga bu ñu naxantee, kilifa gi ni mu mel noonu la Yàlla gërëm. Cheikh Moussa ni mu mel moo baax. Saa suñ melee beneen melokaan bu dul Cheikh Moussa Cissé baaxul. Cheikh Moussa ni Cheikh Ahmadou Bamba mel noonu la mel. Cheikh Ahmadou Bamba ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mel noonu la mel. Zurriyatan ba'duha min ba'd wallahu samiul alim. Loolu rek kay dëgg. Ndono la, ndono la gu nga xam ne du dagg ba ila yawmal qiyamatil akbar. Góor ñi dinañ ko donnante jamono ju nekk, ndax wali kulli zaman rijal. Conséquences yooyu yóbbu na tey ñooñu góor Yàlla yooyu ñu doon defar si ñu mën a muñ lool di dékku fitna yeeg coono yi. Tey da nga gis ku nga xam ne danaan man suufee yanke laa, te violence su kese la. Am na violence ci kàddoom, am na violence ci ay jëfam. Gis nañ ko ci réew mii ñu ne, xaw ma feneen, waaye tey ci biir tarixa yi nga xam ne ñoom salaam mu islam gi nga doon fekk ci seeni njaboot. Tey da nga gis tarixa boo ci dugg gis ay ndaw yu nga xam ne violence la ñuy fees del. Boo tuddee sëriñ ba, au lieu ñu xeex ci xam-xam, waaye ay kurfañ la ñuy génne, ay yet la ñuy génne. Am na ñu nga xam ne bu ñu la mënee boom sax danañ la boom. Ana defar ga? Conséquences yaa ngoogu. Da nga gis ñu nga xam ne xadara bi ñuy wuyoo da doon defar ca démb, tey mu koy wuyoo te su génnee doo gis mu wane lu defar. Ah, guddi gaa ngi jeex te buñ ko toppee nit ñi duñ ñi ci war a kàddu bari na, kon dama koy tënk. Modou Moustapha ñetteel ba ma wàcce foofu kàddu gi. Saafara si mooy li ci jiitu, dafa am lu nga xam ne sëriñ seeg taalibe yépp a ca bokk yem, muy la modèle parfait, muy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Yàlla nañu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatul xasana. Jullit yi bi sifatil amma feek ñi ngi mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon ci péncam, du ñu mën a am résultat bu suñu borom gërëm. Xaadimu Rasul daf ne jaddidu, waxul ne damaa ñëw sos, dama ñëw sos de, dama ñëw te fi lu bees de, dama ñëw yeesal ñaari ndëggoom ya nga xam ne bii shariatu la, bii aqiqatu la, shariatu mutahara ak aqiqatu munawwara. Saafara si moo ñu delluwaat ci njàngale góor Yàlla yi ñu àndal. Ñun kiñ ci am muy Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu. Képp ku koy wuyoo, bàyyil xel li Cheikh Moussa Cissé daj ngir Yàlla, bàyyil xel li Cheikh Moussa Cissé dégg ngir Yàlla ba xëy am Yàlla boromam. Nga xam ne géejug jalaal la xuus, mu metti lool ni ahlullaay yi ko jiitu woon na métte woon ca ñoom. Waaye mu ne dann xaadim rasulullahi qaddasallahu sirrahu, ne aw ma benn wasila bu dul Bàmba. Dëppoog la Cheikh Rafal meloon, ñu ne lu Bàmba wax mu daldi naaw ba fóorewu rëy wa santan saaw ne ko jàngi jil muritu gii nga nekkee du am pexe, da ngay dellu ginnaaw. Cheikh Moussa Cissé ne dann Cheikhina Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sëriñam ba, ne Xaadim Rasul noonu dann yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ne du ma wuteeg moom ci dara. Fekk ñi ngi mooy foofu solution du am, waaye bu ñu bëggee solution foofu rekk la ñuy dellu, ndax foofu lañ jóge. Gis nga fa ñu jóge moo indi feebar bi, du ñu am solution mukk lu dañoo delluwaat. Mooy ku ci nekk fa nga wuyu, ka nga wuyu góor Yàlla la. Waaye gis nga góor Yàlla, yow mi ko jublu, yow rekk la Iblis soxla ci kaw suuf. Ndax sëriñ bi dafa am kàddu yu waxoon moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ñu ne ci mujj ak jamonoom dafa taxaw fii ci njaareem wax ak ay muritam ne góor mag de dikkal na ma. Góor mag Iblis la ko doon wax, ne waxante na ak man ay kàddu, ne ko yow dey sonal nga ma, waaye fa nga jëlee baax ñu may la ko, foofu la jëlee moom mbonam nga moom Iblis. Mu wax Xaadim Rasul ne ko lu ma mus a samp sempi nga ko. Kon foofu ñu dégg ne góor Yàlla li Iblis samp waru fa am cër. Bañ na ko ba waxal ko boppam, faraxtu iblisa wa jamihal mafasidi. Lu mu fi mus a tabax toj nga ko, waaye nag xam naa ne léegi nga dem, ndax fa nga jotee ak xam di ci def lu baax, jotee naa fa ak xam di fa dem lu bon. Rëcc nga ma ba mënulu ma la dara. Sa muridullahi saadix yi nga defal sa bopp rëcc nañ ma ba mënulu ma leen dara. Sa doom yi nga yaral sa bopp rëcc nañ ma ba duma leen mënal dara. Waaye ne mu ne ko dinaa la xaar nag ci sa mbooloo. Danañ dajaloo ba àgg ci bëri lool, te lañuy fanaane def safaanu ku nekk ku jëm aljana lay doon. Mooy lu dëppook ngërëmal Yàlla, duñ ci fanaan, duñ ci yendu, bëgguñu ko te newuñ ca. Nañ xool jamono ji rek, ñaata ngay dégg ñu naan jërëjëfe Serigne Touba. Est-ce que ñoom Serigne Touba nee na leen jërëjëf? Nekk ci lépp lu safaanu ba pare naan ko jërëjëf, moom soxlu sa jërëjëf, ndax daf ne damaa taqale kook yow. Képp ku nekk ci bagaasu Iblis ya, jërëjëfe Serigne Touba boo ko waxee Serigne Touba waxu la jërëjëf, ndax daf ne faraxtu Iblisa wa jamihal mafasid. Solution jamono, nanu xool li ñu taxoon a jug ñu wuti ko muy Yàlla. Ndax feebaru jamono buñ ko bëggee wax génn sufiyanke yi, ñun ci ëttu sufiyanke yi lañ ne. Feebar bi ku ci nekk na nga ko wax ca fa nga ne, te ku ne xam ne xadara sufiyanke yi am na ñu baax ba àgg ci lool fiñ toll, waaye am na ñu nga xam ne lañ nekk ñoo ko xam. Barakallahu. Jërëjëf maam Cheikh, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Baat bii de bokk na ci solution jamono, mooy baatub laa ilaha illa allahu. Te su ma sañoon dama naan moo fi des. Li fi nekk bëri, Cheikh Moussa xam ko bari na, waaye tey xol yi ñoo feebar, te laa ilaha illa allahu mooy saafara xol. Kon ñi téye seeni kurus ne laa ilaha illa allahu la ñuy jëfandikoo, nañ xool kasira nag suñu borom gi. Feek ñi ngi dese yuñ naan cam sikaraguñu, tuddaguñu Yàlla. Leeruk laa ilaha illa allahu naf yu ni muy dàqee di saxal lépp lu bon, da koy dàq di ko màbb. Mënoo cee sax te waroo feeñ, mënoo cee sax la war a feeñ, samaraatu li ngay jëfandikoo war na feeñ. War nga am ëdëbul mardiya, makarimal axlaaq war na feeñ ci yow. Ndax solution jamono moo taxoon ne innama bu'istu lii utammima makarimal axlaaq. Te kooku moo wax ne li gën ci lu ñuy zikar te alquran di zikar, mboolem ibaada yi day taxawee maqaamay zikar, waaye nee na afdalu zikri laa ilaha illa allahu. Kon solution jamono mi ngi ci baatub laa ilaha illa allah. Waaye laa ilaha illa allahu moom la sufiyanke yi jëloon ci ñetti étape yooyu, mooy ci la ñuy tarbiya takkook yow ci bañ laa yàkkamti, yar la ba nga yaru ci Yàlla, ñu soog laa yéegee. Waaye buñ demee ba fi mu toll, dañuy yéegee ba pare bëgg a yar. Nu muy demee? Li gënoon a gànjaru muy xam-xamu maarifa bii nga xam ne tey xale bu ndaw lañ koy jox, bu tey sax du xam li mu yor. Mag ñi doon la téye ay diir, duñ la yàkkamti. Waaye boo matee ci maqaama boobee, buñ la yéegee ci xadarab Yàlla, waliyu Yàlla buy dox ngay doon. Kon solution jamono mooy ñu dellu ci njàngaleem Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu ñun, ndax mooy suñu naan waay. Doon na wax ne ku ma jox sa bopp te ba maag sa bopp, dinaa dindi ci yow kibru, dindi ci yow xasad, dindi ci yow shirk. Yii kum dëñ ci yow, foo mën a dem war faa gën ba àgg ci ñu doon mën laa roy. Dinaa la rafaatale liimaan, lislaam ak lixsaan gu mat sëkk, nga nekk muumin bu mat sëkk, di muslim bu mat sëkk, di muhsin bu mat sëkk. Solution jamono ci yàqu-yàqu bi nekkut ci lu dul ñi dellu ci delluwaay bi, te moo di lislaam. Newul feneen, fuñ ko wër newu fa. Foofu nag yàqu-yàqu bi, képp kuy yar benn ak ñaar dikkal la, na nga xam ne am nga ci cër bu rëy a rëy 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 rëy. Gis nga, ak sëriñ du privilège de, du ak noflaay de, wallahi du ak noflaay. Ak cëriñ mook woy juróyam. Tey ku wut soxna booy takk da ngay céetal ngir mbégte, waaye bu ca doom ya juddoo, Yàlla alerte la ne la qu anfusakum wa ahlikum naar. Joom day juddu rek, Yàlla alerte la sa bopp ak njaboot ga. Waaw, sëriñ bi yor ay junni taalibe nag, moom fu mu jëm? Waaye ndokk ñun de ki ñu àndal naxunu, digguñu dara, xamal nañu Yàlla, xamal ñu jaamu Yàlla, leeral ñu ko, wax ñu ko bañ dégg ko ci suñu nopp. Bu ñu yaafu sëriñ Jàllu laay Cheikh Moussa Cissé def na dalay xamal Yàlla, xamal la jaamu Yàlla, ba pare ne la jaamul Yàlla, boo dee mu fay la, su la njëkkee tuxu Yàlla fay ko. Ku ne dégg na suñu xalifa bu tedd bii, Yàlla na ko fi suñu borom sàmm te gën ko fay yàggal. Tawhid rekk lay wax, solution jamono ngoog. Kon ñoo ngi tënk kàddu yi foofu, ndax ñi ci war a yëkkati yéene bi ëppoon na lii.
Waaye tolluwaay bi ak situation bi force ñu xat mu ko. Cheikh Modou, noo ngi lay nuyu di la siyaara ak sa njaboot gi yëpp, di fàttali ñiy ndaw wa ma inda Allahi xayrun wa abqa. Lu dul Yàlla, la ngay am fa Yàlla, la ngay am fa Yàlla ko gën. Yàlla nag la ñu am fa moom, caaxaan du ñu ko jox. Nañu wut Yàlla te muy dëgg, te suñ ko amee nañ xool rijaalullahi ya xam ne ñooy suñu nawle ci toolu Yàlla. Góor Yàlla yi fi jaaroon duñ ay jinne, duñ ay malaayka, yitte rek lañu amoon ci Yàlla borom jaam ñi, ka leen bind moo ñu bind. Nañ wut ci Yàlla, nañ am yitte ju kawe ci suñu borom, waaye nañ ko laxasaay ak ëdëbul mardiya. Kon nag asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah, Allahu Allah. Oh ya Allah. La ilaha illallah, Allahu Allah. Yàlla Allahu Allahu Allah. Yàlla la ilaha illallah, Allahu Allah. Oh ya Allah. Yàlla Allahu Allahu Allah. Yàlla Allahu Allahu Allah. Yàlla la ilaha illallah, Allahu Allah. Oh ya Allah. Yàlla Allahu Allahu Allah. Yàlla Allahu Allahu Allah. Te Yàlla la ilaha illallah, Allahu Allah. Oh ya Allah. Te Yàlla la ilaha illallah, Allahu Allah. Rijal la ilaha illallah ya Rab. Man borom la ilaha illallah. Rijal leeru leer ye lay ginde yaaram. Abo rijal la ilaha illallah, la ilaha yaa ñu ginde Seex ci la ilaha illallah.
Jërëjëf, jërëjëfati ku baax. Di ñaan Yàlla suñu boroom, Yàlla na yokk man-man gi te yokk xam-xam gi te mottale say mébét ak say yéene ci pay bi, mu doon lu ñëpp xam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Kon ñuy wéyal programme bi di jox Seydina Aline Mbaye mu barkeelu si kem li ci suñu boroom jox. Ñi ngi koy waxee rek, ñu gàttal maddaa yi ndax waxtu bi maa ngi xat, te suñ ko bàyyiwul mu développé rek dina bëgg développé li nga xam ne moom lay développé, ci boobaa waxtu wi day jeex. Kon niñ ko ñaane woon lañ ko ñaane waat rek, góor Yàlla yi, ni ko Cheikh Habib defee baax na lool, maanaam gàttal maddaa yi ndax ku nekk mën see seddu cëram. Kon jërë ngeen jëf, ñu jox Seydina Aline Mbaye mu barkeelu. Bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Wasalaatu wasalaamu ala nibraasi alhuda bilqasim Muhammad ibni Abdillah bi alihi wa ashaabi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jéggalu ñëpp ci kàddu gi ñu yëkkati, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Adama Cissé ak Cheikh Hassan Cissé ak Hassan Diouf mi nga xam ne mooy bàyyi sëñ Moodu. Waaye it di nuyu sëñ Moodu ak sëñ Babacar Barok, Cheikh Abdallahi ak mboolem waa Chamsuddin. Waaye it di nuyu Cheikh Idrissa ak mbokk yépp. Di bekk lool ci guddi gi, ndax guddi sant sunu borom la subhanahu wa taala. Te Yàlla sunu borom daa waxoon ci sant ne la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid. Su ngeen santee ma dolli leen, waaye su ngeen xarabee sama mbugal tar na. Ah, waa kër sëñ Moodu nag xam nañu ni ñuy santee, ndax sant woo xam ne zikrul ilaahi moo ko lal, nga xam ne ñépp d'accord nañu xuutun lil quluubi, zikrul ilaahi lil quluubi xuutu, fa in intaha fa innaha tamuutu. Tudd Yàlla mooy dund xol, saa yu dakkee xol dee. Di ñëw rekk ci thème bi su lu gàtt. Alquran bañ ko laajee fan la yàqu-yàqu jamono sit yeewu, alquran biñ ko laajee fan la yàqu-yàqu jamono sit yeewu, dafa ne ci ña xam Yàlla ak ña xamul Yàlla, ahlu shariatil xaqiqa. Yàlla ne zahara al fasaadu fil barri wal baxri bi ma kasabat aydi naas. Yàqute feeñ na ci waa géej gi ak waa jéeri ji. Yàqute feeñ na ci waa géej gi ak waa jéeri ji, te ku nekk xam na ne waa géej gi mooy ña xam Yàlla, waa jéeri ji mooy ña xamul Yàlla. Cheikh Ahmad Bamba waxoon na yaa ahlal barri yaa ahlal baxri uju lil barri baxri saqaayi. Yéen ñi xam Yàlla, yéen ñi réere Yàlla ba nekk ci tiim, jeng leen jëm ci ku baax ki, muy géeju baxru saqaayi, muy géeju texe bi. Ba tey Ibnul Arabi al Xaatimi nee na ñuñ géej ñooñ aarif billaahi, ñi nga xam ne ci tiim lañu toll, mooy ñi nga xam ne xamaguñu Yàlla, yem ci sharia bi. Mu ne tatahar bi maa il xaybi in kunta za sirrin. Soo bëggee nekk góor Yàlla, na nga laabee ndox mu fàdd bi, na nga laabee ndox mu fàdd bi. Ndox mu fàdd bi nag, góor Yàlla yépp ku nekk fii nga ko nanga ko gisee. Soo liiree téere bii Cheikhu Tijaani bi mu koy firi ci Jawahirul Maani, dafa ne maa ul xaybi mooy alfaydul ilaahiya, te dëgg la. Ku nekk am noo ko tuddee. Cheikh Abdul Qadir Jilaani tuddee ko maarifatu billaahi. Cheikh Moussa Cissé tamit tuddee ko gis Yàlla ak bëtu bopp. Waaw, gis Yàlla ak bëtu bopp ak kaasu leer. Am ñu ko tuddee maa ul xayaat, am ñu ko tuddee maa ul kawsar, waaye alquran résumé seen wax yooyu yëpp tuddee ko tazkiyatu nafsi, ne qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Lan moo tax yàqute feeñ ci ñooñ géej ak ñooñ jéeri? Da ngay xam Yàlla dëgg-dëggu xam. Taalibe jawal ñëw ci yow pour nga xamal ko Yàlla, nga xamal ko sa bopp. Taalibe daw pour wuti Yàlla, nga téye ko, kidnappé ko, mu lay xidmaal suba ngoon.
Kon zahara al fasaadu fil barri wal bahri. Te sufiyanke yi dañu ne taalibi ak sëriñ dafa mel ni néew ak ki koy sang. Bi ma juddoo ba tey gisuma ku yaayam faatu wala papaam faatu ñu sang ko ba pare bàyyi ko ci biir kër gi. Kon xet rey leen de. Taalibe ak sëriñ dafa mel ne néew ak ki koy sang. Kon suñu sangee néew ba pare, fu ñu koy def? Dañ koy jébbal boroomam. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Waaye ñun nag, taalibe day ñëw, ñu sang ko ba mu set, kidnappé ko. Kooku sax am na sens. Ki ñu sang ba mu set, kidnappé ko, kooku sax am na sens. Taalibe day ñëw, nga xamal ko sa bopp, xamal ko sa bopp. Nan la taalibe di ñëwee sëriñ, nga ne ko da ngay dox sayru diw, sayru diw, sayru diw, tuddoo ko ay sëriñ? Ah, Yàlla la wut si Yàlla, wutiwul sa baay, wutiwul sa maam, wutiwul sa maamaat, wutiwul sa sëriñ. Yàlla lay wut si Yàlla bopp si boppam. Kon jox ko laa ilaha illallah faqat, mu koy zikkar suba ak ngoon. Sëriñu tarbiya dañu ne suluk benn charte la am, mooy cheikhu murabbi, mooy nga am sëriñ bu mët sëriñ. Parfois nag sëriñ bu mët sëriñ, gaañe ba dañ koy bëgg a def moroom. Moo tax gaañi parfois dañuy aj baar bi ba mu kawee, soo ñëwee war koo gis sax mu dëxëñu, ñu ne ah, sëñ bi daa jàpp. Waaye su nekkee sëñ Modou, fii nga koy fekk si mbaar mi, muy kaf ak gaañi, di ree ak gaañi. Su yàggee nga yaakaar ne moroomam nga. Te par yenn saa yi mu yeggalal fu kawe si xam-xam ba nga est-ce que, est-ce que, est-ce que nga koy jàpp boobu ne ngay yegg si kër. Kon wàccee boppam bu mu tax nit def nit ki moroom. Ku la sut njool mi nga koy wooyee. Zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: sinfaani min ummati ida salahu salaha nnaas wa ida fasadu fasada nnaas. Ñaar suñu baaxee lépp baax, suñu bonee lépp bon. Muy ñi yore sharia bi ak ñi yore xaqiqa bi, al ulamaa wal umaraa, wala nga ne al ulama wal fuqaha. Kon nag yàqute jamono, kon suñ koy jiiñ, kan lañ ko war a jiiñ? Kan lañu war a wax moom la? Ndax yonent bi nee na ñaar suñu baaxee ñëpp baax. Sharia moom yet lañ ci gàdd, lañ ci gàll. Soo defee ñu def la, soo naanee sàngara 80 yar ñu duma la, soo jaaree ñu duma la. Loolu yet lañ ci gàdd. Waaye kee nga xam ne nag waa ji daa ñëw si moom ne ko dama bëgg xam Yàlla, mu jaar ak yow fa yonent bi jaaroon ak imam Ali. Imam Ali daa ñëw si yonent bi ne ko dama bëgg yegg ci Yàlla si yoon bi gën a gaaw. Yonent bi ne ko alayka bi laa ilaha illa allah. Mu ne ko nit ñëpp dañuy wax laa ilaha illa allah. Yonent bi ne ko nit ñëpp da imam Ali ne ko nit ñëpp dañuy wax laa ilaha illallah. Yonent bi ne ko afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Te pourtant ba tey am na ñuy diingat na yegg ci Yàlla amul. Seex na Seex Saad bu dafay wax ne inna al wusula lil ilahi xaqun wa anhu la yuabbaru anhu nutqu, fa man saddaqa fa huwa saadiqu wa man kadaba fa huwa kaadibu, wa man kadaba fa huwa kaadibu, wa innahu la yunaalu biduni cheikhin fa cheikhu in nasaxtahu niltal wisaal. Yegg ci Yàlla lu am la, ku ko dëggal yaa wax dëgg, ku ko weddi yaay kàccikat bi, waaye kenn mënu koo am te amoo cheikh murabbi. Kon nag waa ji nga xam ne xam na Yàlla, na góorgóorlu ba taalibe bi su ñëwee si moom pour xam Yàlla, na ko xamal Yàlla.
Bu boobaa bloqué na benn yoon ci yoon yi nga xam ne yàqute jamono fa lay jaaree. Waaye ki nga xam ne tamit moo xam sharia, na góor-góorlu ba li mu xam mu jëfe ko, waaye na góor-góorlu ba yar njabootam, na góor-góorlu ba yar njabootam. Yonent Yàlla Muhammad dane: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Waaye nag par yenn saa yi day jàpp ne ñañ ko sàmmloo mooy doomam geeg jabar jeeg, ñooñ duñ njabootam de. Ñooñu njaboot buñ ko dénk la, waaye njabootu boppam mooy juróom-ñaari cëram yi. Juróom-ñaari cëram yooyu su ko sàmmee, dana yar nit te du ko dóor, dana yar nit te du ko xas, dana yar nit te du ko saaga. Juróom-ñaari cëram yi, góorgóorlu ci noppam, góorgóorlu ci bëtam, góorgóorlu ci bakkanam, góorgóorlu ci gémmiñam, góorgóorlu ci ay loxoom, góorgóorlu ci pëyam, góorgóorlu ci ay tànkam, góorgóorlu ci payam ak biiram. Ñooñu ñooy njaboot gi nga xam ne du ñu fanaan fenn lu dul foo fanaan, foo leen njabar la ñuy dem, foo leen njabar lu duñ fa dem. Ñooñu ñooy dëgg-dëgg njaboot. Léegi nag mu am njaboot goo xam ne Yàllaa la ko dénk. Ñooñu mën nañu fanaan foo fanaanul, mën nañu dem béréb te ànd ak ñoom. Moom la Seydi Hadj Malick wax ne: raayaaka fatrud an maharimi rabbina bi minsaati taqwa yajzi minka mujib. Njaboot gi la Yàlla sàmmuloo mooy sa njabootu kër, jabar ak doom, jarbaat ak ñooñu, nang leen sàmmee yetu ragal Yàlla. Fexeel ba ragal Yàlla nekk ci yow. Soo ragal Yàlla nekkee ci yow, si nga leen di mën a sàmmee. Léegi nag lii problème bi mooy ki jàng sharia, nga xam ne mooy imaamu jàkk ja, wala mooy faqih bi jàngale fiq, wala ki nga xam ne mooy aalim bi ci koñ bi, sàmmontewul ak Yàlla ci li muy def. Soo ñëwee ne ko yàqal ma diw, mu yàq diw. Soo ko nee njabaral ma diw, mu njabar diw. Soo ko nee defal nangam, mu def nangam. Kon kooku sàmmontewul ak li mu jàng, ndax Yàlla moo ne: laa yuflixu saaxiru xaysu ata. Njabarkat saa yu ñëwee du mucc mukk. Kon suñ la ne yàqal diw, nga yàq diw, la nga jàng jëfe woo ko, du dëgg. Su nekkee da ngay bafouer ndigalu sharia yi, bu boobaa la la war nekkoo ci. Kon ñaar ñooñu daal fa la yàqute bi di jóge, fa la canal bi indi yàqute fa la jóge. Léegi nag lan mooy saafara si? Saafara si mooy tazkiyatu nafsi. Tazkiyatu nafsi nag, ku nekk a ngi woote ne damay xamle Yàlla, ku nekk ne damay woote ne damay tarbiya. Nit sax dana tay tay lu dem ci koo xam ne wóor na ko ne kii xamut Yàlla, mu topp ci lagar la nga rek moom. Te man damay wax ne si sunuy mbiru àdduna du ñu nangu ñu nax ñu si sunu mbiru àdduna. Tey Aliou dafa amoon médecin boo xam ne moo koy faj. Saa yu tawatee si médecin bi lay dem, médecin bi da ko duut pikiir, jox ko ay comprimé. Médecin bi daa faatu, bàyyi doom boo xam ne mécanicien la. Samsu, ndax di nga dem si moom pikiir la? Kon yóbbu la marin de. Su nekkee si diine nag, ñun dañ fay nangu loolu. Da ngay am sëriñ bu kamaal, mu faatu bàyyi doom boo xamul dara, nga ñëw ne ko damay yeesal sama njébbal ci yow. Waaw, koo xam ni yaak moom yéen a yem ci Yàlla, xamul Yàlla, xamoo Yàlla, soo jébbaloo ci moom, fan la jëm ak yow? Moo tax li ñuy def ñoo ko tey, li ñuy def ñoo ko tey. Nit ñi xam nañu fan ñuy fajee seen jëmm yi, duñu dem ci ku leen di alak. Waaye suñu waree faj seen ruux yi, seen baatin yi, bu boobaa dañuy dem ci ko leen soob. Léegi sëriñu fans moo am, sëriñu fans laa wax, wala sama baay kër diw la jofoon, fa laay jox ba faw, moo fi am. Du dëgg. Kon nañu góor góorlu wuti sëriñ bu mat sëriñ, jox ko sunu bopp, mu yóbbu ñu sunu boroom, Ñu jaamu sunu borom, am ngërëmu sunu borom. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu santaat Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Modou Mbaye ak ñi mu àndal ñépp, suñ borom guddal seen farte, wéral seeni cër, ba fi ñu bëgg a heggale liggéey bi ñu heggale fa. Sëriñ Mbay, dama dégg moo wax benn kàddu, mooy sëriñ boo xam ne xamul Yàlla, nga jox ko sa bopp, fu mu la jëmee? Sëñ Tuubaa ne na li ànd man xaddama seyxu mursida fa seyxoo seytaanu xay su xasal, seytaane rek la lay wax. Te li mu wax nii, loolu la sëriñ bi daan wax. Li tardeel nit ñi mooy bàyyi bàyyi fi nexoon, nekkatul fi, doom nekk fi, ñu dellu yeesluwaat ci moom. Te kat sofor bi di transporter nit ñi da yóbbu, xëy bàyyee ko fi, ñu ne doom jëkkaay te jàngul oto, fu ngeen jëm? Loolu nag moo tardeel nit ñi. Yaakaar ne sëriñ bi moom ku jur rek sëriñ nga. Xorma de mën naay nekk, ndax li nga am ci Yàlla ci baayam nga ko jëlee, waaye ndax li baayam yoroon yor na ko? Loolu lañu war a seetaan. Te dégg naa mu ne médecin bi nga xam ne boo feebaree dem ci moom, mu dóor la pikir, may la ay per, bindal la ay garab, nga jënd ko dem naan ko wér. Su fi bàyyee ko te doom ji bokk doon ci ñi jàng, nanguwuñ ko de. Moo tax sëriñ bi daf daan wax ne woto yu ndaw yi yépp a ngi dox, muy xeeti métier yi. Mu ne waaye saxaar gi nga xam ne day transféré dund bi indi ko pour nit ñi dundee ko, dafa paan. Mooy kaay mu yóbbu la ci Yàlla te muy dëkk, dafa paan. Te it sariya moom lépp lum la tere nga të, bisa ngi ñëw rek yet wi dal. Mu des nag jàmm bi fexe ba xam boromam. Te nit dafa war a xam boromam. Dafa am benn bis ma bàyyee ko daaru jëm Kaolack, dikk ba benn dëkk bu ñëw akkat Wàlli Njaay, benn séeréer amee ñaari ponkali xaj yu mag. Bi mu yéeg war a dem Njaafat, xay daw topp ko, mu dóor leen acca, xay tourné dem jonkoon fële. Mu yéeg ci oto bi, oto bi départ, ndekki xay topp nañ ci. Bi muy wàcc Njaafat rek, ñu dal di ko wër rek, dal di woncal. Ma ne nit a ñàkk ngor. Xoolal nit ñi, jànk bi leen suñ borom da jànk rek tax na duma na leen pour ñu dëpp, ñu lànk ni mukk dañ ànd ak moom. Ñoom xam nañ ki leen moom. Nit nag ne lànk ne fexe ba xam boromam mi nga xam ne moo ko yoroon léppam di ko doxal. Kon nit a ñàkk ngor. Keroog dama tàng ci oto bi ba génn góor ne ma: "Sëñ bi, yow de sa xel sori na." Ma ne ko: "Déedéet, du suma xel, suma xam-xam la. Du xel, xam-xam la." Xoolal ki ñu xottil jaawo ji, xottil ñu géej gi.
Xa tagal lu ñu asamaan si, teg ci jant bi, teg ci weer wi, dañu xottil ngelaw li. Soo xiifee mu lexal la, soo maree mu nàndal la, soo feebaree bu ko soobee mu wéral la, di doxal suñ lépp. Sant ñu lenn rek mooy xam ko te jaamu ko. Ñu lànk ne manta nekk. Ñi jàng sax te am xel nangu nañ xam Yàlla, waaye gis Yàlla ak bëti bopp, loolu mooy problème bi. Waaye xanaa jànguñ hadiis ba, ra'aytu rabbi bi ayni qalbi, ra'aytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu la sakka anta anta. Xanaa jànguñ maa fi jubbati illa la. Xanaa jànguñ boo demee ci téere bi ñu wax xoq, yaral xafaaya bi ayni qalbi saahiratin kama yusaahidu ma tahtil akinaati. Moo tax suñ sëriñ Cheikh Moussa daal na wax ne loo gisul danga koo dégg. Dégg nag bu weerantee gis rek, gis gañe ko. Yàlla mi ne walillahi masriqu wal maghribu fa aynama tawallu fa sama wajhillaahi, ñu ne kenn du ko gis. Da nga ko gis kay te xamula ko. Da nga koo gis te xamula ko. Nit nag mën naa gis lu mu xamut. Yàlla nee na penkoo xarfu fu ngeen xool rek suma jëmm ji ngeen jàkkaarloo. Te koo ne ana Yàlla, mu ne anamu. Ñi ne mu ngi ci kaw, ñi ne mu ngi ci suuf. Te Yàlla amul péete. Kon damay wax toujours ne yal nañu Yàlla fayal Cheikh Moussa. Mu ne damay xamle Yàlla ci tur wa, damay xamle Yàlla ca melo wa, damay xamle Yàlla ci jikko ja, ca màqaama ba. Astaxfirullah, damay xamle Yàlla ca màqaama ba. Luñ lay xamal nag, nañ la ko wan jàkk. Gis nga, boo dikkee ne ko kaay ma wan la Yàlla, nga ñëw nga ne ko xoolal mu nga nale, réer na la. Gisu la ko, yow ma koy wane, ka nga koy wane du ko gis. Kon Yàlla kenn ku nekk ci sa bopp lañ la koy wan. Nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kon nañ fexe xam Yàlla. Damay wax ne murit dafa war a xam Yàlla, tijaan dafa war a xam Yàlla, xaadir dafa war a xam Yàlla, laayeen dafa war a xam Yàlla. Même catholique yi sax, yonente Yàlla Iisaa xam ne Yàllaa ko taxoon a jóg. Waaw, léegi nag ñu dem ba mujj gi ñu ne xam manta nekk. Su xam manta nekk nag, kon ñu dàqati gis, xalkaan di dugg. Kon nañu góorgóorlu. Daje bii de xel dal na ci. Yàgg naa ko wax sëñ Alaaji Keba, ne naa ko am na mbooloo mu xam ne maa ngi dem Dakar, mbooloo moom dama leen ñee. Lu tax ma ñee leen? Mooy dund bi ñuy dund ci Yàlla. Loolu tax ma ñee leen. Ndax lii léegi maa ngi koy xalaat, ma ne ñii wax dëgg Yàlla, ñii suñ demul àjjana, kuy dem àjjana? Mbooloo mu daje di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba seeni dënn tàng, ñu ne waxtaane Yàlla, di waxtaane Yàlla ba seeni dënn tàng, ñu ne ñooñ de duñ texe. Moo tax la ma sëñ Ablaye Touré waxoon, dafa ñëw siyaareeb daaru, sikar si jolli, sikar si jolli, sikar si jolli. Mu toog ba mu yàgg mu feggoog man ne ma: "Sëñ bi," ma ne ko: "Ah." Mu ne: "Bu fekkee Cheikh Moussa amul lu baax," ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Lu baax newut ci àdduna." Kon nag nañu bokk góorgóorlu te xam ne laa ilaha illallah, ku bëgg a dem ci Yàlla ci ngay jaar. Wa annahu xaayatu wa nihaaya ilayhi yantahi fi safil hidaaya. Borom njub yépp ci lañ taxawoon xoote ko, kenn mosu koy romb. Mooy dayob xam-xam, mooy xemukaay ba, kenn du ko romb. Wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul xiwaaya. Mooy fondement waliyu, waaye ku beewit bañ ko, ki ko bañ moo gën a beew mboolem kuy beew.
Fa kayfa yansa aw yuqafilul wara sikra la si xalaqum wa sawara. Naka ngay fàtte wala nga sàgganee ki li bind te melal la da doxal sa mbir, nga toog ba ne dem. Moo tax arif ba toog toog ba mu yàgg mu ne fàttaliku Yàlla sax bàkkaar la. Toog ne damay fàttaliku Yàlla sax bàkkaar la. Yàlla moom fàttewul la, Yàlla fàttewul la, ndax Yàlla kum teggi loxoom, loxoom ba kum ko teggi benn seconde wala benn saa, da nga yëg ne Yàlla teggi na loxo sa loxo ci yow. Kon nag nañ jàpp baat baa ngi noonu, moom la ñu dénkaane, moom la Cheikh Moussa dénkaane, mooy tawhiidul ilaahiya. Sëñ Tuubaa ne na ku ko yóbbaale doo bokk ci ñuy isaab. Kon nag tawhiid a ngóog, tawhiid a ngóog, tawhiid a ngóog. Bokk na ci mujjëm moom Cheikh Moussa li muy dénkaane: dénk naa leen tawhiid, dénk naa leen tawhiid, dénk naa leen tawhiid. Moom rek kay génne bàkkaar ci nit, te it moom rek la Yàlla soxla. Kon nag loolu ñu ngi koy dénk sunu bopp te di leen ko dénk. La ca tegee moo tax nañu góorgóorlu ci àdduna bii. Cheikh Moussa ne na ku bëgg a tedd àdduna, bëgg da terle, dangay nangoo liggéey te bañ ko yàq. Ku bëgg tedd yawmal qiyaam, dangay jaamu Yàlla te bañ ko bokkale. Te ku newut fii nag yaa nga fële. Kon loolu nañ ci góorgóorlu. Fu mu ne nag dem nañ ba nga xam ne yoonu murit moom daanaka liñ ko def moo da ku jébbuloo am xalal, mbaa ku jébbuloo xam domb ak tànk, wala ku jébbulu dem bitum réew, wala wala wala. Waaye yoonu murit lii ko sos. Moo tax Sëñ Tuubaa bam ne danaa seesal yoonu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci lu dul noonal wala xeex, danaa ko sos ba danaa ko beesal ba mel ni maa ko sos. Cheikh Moussa ne danaa xeesal yoonu Xaadimu Rasuul, suma sang ba, ku ne xam ne ni lislaam, danaa ko xeesal ba mel ni maa ko sos, ndax loo am 100 at rek màggal. Kon nag nañu bokk góorgóorlu xam Yàlla xamin wu xam ne ci sunu bopp, xam Yàlla xamin wu xam ne ci waxin sax. Waaye Cheikh Abdou Khadre Jeylaan dafa wax ne lam yaarifallah illallah, Yàlla rek kay xam Yàlla, ku dul Yàlla doo xam Yàlla. Kon nag nañ bokk góorgóorlu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Modou, ñu ngi tàggoo te di wax rek la ñu waxoon, feek ñu ngi koy man bis bii suñ ko yëgee rek dinañ teew ci, suñ tëlee it da yeble, ndax démb la du tey. Ndax ñun yëg nañ ne sëriñ Cheikh Moussa leen ci ñor, Sëriñ Touba, waaye nag jaamu Yàlla baatub laa ilaaha illallaah leen ñor, Yàlla rek leen ñor. Ku Yàlla ñor nag, Yàlla ñor la. Wax dëgg Yàlla su ngeen dajee. Moo tax sëñ Mbay Sekk waxkat bi daf daan wax ne kii bëgg àdduna, kii bëgg àdduna, ngeen dajee juboo, am na ku bëggut àdduna. Kii bëgg Yàlla, kii bëgg Yàlla, ngeen dajee juboo da am, am na ku bëggut Yàlla. Kon ñi bëgg Yàlla rek a mën a ànd. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk mbooloo mi te barkeel ko, yal na Yàlla yokk mbooloo mi te barkeel ko. Ndax la Cheikh Moussa waxoon noonu na waa Ndakaaroo ngay ñëw de, waa Ndakaaroo ngay ñëw de, waa Ndakaaroo ngay ñëw de. Dana am gune gu tuuti gu xam ne gisul Cheikh Moussa, waaye xam-xam ba dana ko fekk fa mu nekk ba jàpp ca, ba boo ko ne baal Cheikh Moussa mu bàyyi la. Loolee tey teg nañ ci suñ bët. Mbooloo mi ñi fi gër Cheikh Moussa tuuti lañ, ñi fi gis Cheikh Moussa tuuti lañ, waaye déggal bu ñu waxee laa ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulullah, laa ilaha illallah Cheikh Moussa. Seen sëriñ moom dama ko yéem, ndax ku xam ne bëggulaa feeñ ci dara. Xam nga benn bis ci siyaare dañ dikk ne Cheikh Moussa dañ la bëggoon a defaral mel na mbaar, daggal la palanteer, nit ñi de dikk de siyaare. Mu ne man ñu nëbbu ma, Man li ma amee du nëbb, li ma amee nëbbu ma ko, bu ma kenn nëbb, bàyyi leen ma mën a fang. Ku dikk ma wax ak yow, ku ñëw ma wax ak yow, ndax nit ñi maa leen tax a jóg te Yàllaa leen ñor, te ku ñëw ma wax ak yow ci Yàlla. Mu ne xootee lu ma Mot Xoreja, xootee lu ma santu Siise, xootee lu ma aw xaskan, xootee lu ma Sëriñ Tuubaa, xootee lu ma Muhammad, xootee lu ma Abdou Xaadir Jeylaan. Ka ñoo doon xooteel moom lay xooteel muy Yàlla. Moo tax mu ne lañ leen joxoon moom lañ ma jox, xarfin bi xarfin, amut wuute. Loolee nag ah alhamdulilah, moom lañ gis fii. Waaye yal na Yàlla yokk, yal na Yàlla yokk barke bi, yal na baawaan barke bi, yal na baawaan poos, yal nañ fees, te bu feesee yal nañ ko moom. Yàlla defal ñu tawfiix ak taysiir, defal ñu saadatu daare ni doole allahu darajaay Cheikh Moussa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Murito jaajëfe Seex Muusa, kii la nu am te moonu duy, wóor na Yàlla. Murito jaajëfe Seex Muusa, kii la nu am moonu duy, wóor na Yàlla. Murito jaajëfe Seex Muusa, ma ne aji taxe day bëgg njàmme, wóor na Yàlla. Murito jaajëfe Seex Muusa, ma ne aji taxe day bëgg njàmme, wóor.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Samusa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Cey Njambe.
La ilaha illallah.
Samusa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Jërëjëf.
La ilaha illallah.
Samusa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Samusa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Samusa la.
Ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah.
Cey Njambe.
La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Moussa la
Jërëjëf, jërëjëf, jëf. La
la ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Moussa la
ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha
Gore nga.
La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Moussa
Njambe, Njambe.
ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha
Ya Rasul.
La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha
Ya Rasul.
La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha
Defar nga noo.
La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha
Goreel nga noo.
La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha
Goreel nga noo.
La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha
Kende nga.
La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha
Xar nga baax.
La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha
illallah.
La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha
Ya Rasul.
La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la ilaha
Ya Kamal.
La ilaha illallah. La la.
La ilaha illallah.
Cheikh Moussa la
ilaha illallah.
La ilaha illallah. La la.
Samusa la ilaha
Xutbu sama.
La ilaha illallah.
Samusa
la ilaha
Jambe yari jalo.
La ilaha illallah. Samusa la ilaha
Yari jalo.
La ilaha illallah.
La la.
Samusa la ilaha
Yaay Rasul.
La ilaha illallah.
La la.
Samusa la ilaha
Yaay Rasul.
La ilaha illallah.
La la.
Samusa la ilaha
Kenn nga.
La ilaha illallah.
La la.
Samusa la ilaha
Mat nga baay.
La ilaha illallah.
La la.
Samusa la ilaha
illallah.
La ilaha illallah.
La la.
Samusa la ilaha
illallah.
La ilaha illallah.
La la.
Samusa la ilaha
illallah.
La ilaha illallah.
La la.
Samusa la ilaha
Samsudin.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Samusa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La
la. Samusa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La la. Samusa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La la. Samusa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La la. Samusa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La la. Samusa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La la. Samusa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Allah. Samusa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Musa la ilaha
yaa di Samsudin.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. L'islam ba daan gene ji gaaña gàdday na wuy ji ñambe daaru. Teeru na ko, dalal na ko, yabal na ko Suleymaano, solo na ko yaaramo. Cheikhuna Cheikh Moussa Cissé Ndamal Daaru dellu na fa buur balaaw. Mboole malaayika yaa nga kay taamu ngiru wam googe saf na yàllaaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bisim dibeer la woon fa daaro, sala ñambe waajal wuy ji buur ba laaw. Jumul woon silim ko taamu woon, loolo waraloon ñun sunu jaamu. La ilaha illallah. Bisim dibeer la woon fa daaro, sala ñambe waajal wuy ji buur ba laaw. Jumul woon silim ko taamu woon, loolo waraloon ñun sunu jaamu. La ilaha illallah. Sigil ndigaale Suleymaan, sigil ndigaale Suleymaan. Ñu ngi lay jaale xutbu samaan bo di ko jaale mboolem rijaal ya matala ngeen mbelem dénkaan si diine je. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mbay ngeen ngeer ya woon sa tool ya, naatal ngeen bépp tool si leeru buur bi yàllaaw. Feesal ngeen mboolem saaku sekom si mbay mi sasi boyul si seeni boor. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Noppi leen, noppi leen, noppalu leen. Bay Moodu Mbay dikkana ku am baag di ngarat dafay dëngal teen bi naan, ndax baag daa sori woon lu jin njaaga mbayee njaag, Yàlla jox na ko jaami si seeni ñaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Moussa ni woon na fa daaru, yéena ko seede, mas naa di wax naan wasila Bamba ma ci doy, jaamu Yàlla ma ci doy, liggéey mbay ma ci doy, mbay mi ñor na, noppalu leen. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Musa de dem na, lëndëm ga ñëw na, ñambe de dem na, ma jaal ga door na. Samar yu na dikka na, naram ya daje na, nagam ga soor na, ba jontu am na. Arona reer na, juróom jaruur na. Arona reer na, juróom jaruur na, jànnante am na, jànnante am na. Xale ba dee na, miiram ba jóg na, gaalam ga teer na, xelam ba dal na. Xadar ga jóg na, xadaara am na, xudar lu teew la, mu jëm ga ñëw na. Musa dellu si na, kalaam ga dikka na. Musa dellu si na, kalaam ga dikka na, yatam ga dal na, samri yu na daw na. Yatam ga dal na, samri yu na dal na, yatam ga feeñ na, sami ko jot na. Seexuna la, Seexuna la, Seexuna la Baay Moodu, ñu ngi lay jaale Baay Jaañ, Yàlla yokk leeram ci barke Seexuna Seex Musa, la ilaha illallah. Seexuna la, ñu ngi lay jaale Seexuna Seex Alino, Yàlla yokk leeram ci barke Seexuna Seex Musa Siise Ñambe borom daaru. La ilaha illallah. Baay Moodu Kamal, weetal nga ñoo, Yàlla Yàlla yokk leeram ci barke Seexuna Seex Musa Siise Ñambe borom daaru. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sigi leen digaale sunu doom ñi soxna Ume, Yàlla Yàlla yokk leeram.
Muy li ñuy fi dajee ci guddi ba léegi, muy mbir moo xam ne kenn ku ne war na koy bàyyi xel ci boppam, kenn ku ne war na koy bàyyi xel tim ci moromam. Loolu du dara lu dul taqwa Allah. Dama ne baatu laa ilaha illallah, tudd gi lu mu neex neex neex, lu mu yàgg yàgg yàgg, te ki koy tudd góorgóorlu ci boppam, du yàgg ba mu jëriñ ko. Naka la ñu góorgóorloo suñu bopp, ñun ñi nga xam ne ñoo tànn ànd ak sëriñ bi nga xam ne lenn rek la wootee di laa ilaha illallah? Xool melokaanam, xool dundam, xool mbiram, ñu jël ko muy suñu mbir. Moom de da daan wax ne yomal xiyam ne benn taalibe du ma poñe, ndax dama ne laaj leen li ma leen yoreel, ma jox leen ko, ngeen jaamu ji Yàlla, ma jaamu ji Yàlla, bu saa taxawee Yàlla fay ma fay leen.
Kooku amul benn taalibe boo xam ne yomal xiyaam dina la gis di sëgg. Kon képp koo xam ne topp nga ci keppaaram di woote, na nga bàyyi xel kàddu googu, te kàddu googu toujours nga jël ko di ko doxale ci diggante ak ñu la Yàlla boole. Cheikh Moussa danaa wax ne sëriñ la ko sos mooy xam-xam, taalibe la ko sos muy réer. Kon nag sëriñ du buur, waaye taalibe tim du jaam nag. Sëriñ bi nag yëgee ne moom jaamam Yàlla bu Yàlla defal la ba mu sañ a woote, noonu la war a yëgee ni taalibe bi wii jaamam Yàlla la bu Yàlla réeree mu ñëw bëgg a xam Yàlla. Waaye sëriñ bi fépp mu ngi xool ne am na lu mu gënee taalibe bi rek, bu mos a noppi si taalibe bi. Te waxtu wu noppiwul ci taalibe bi rek, bu ñëwoon xaymee taalibe bi poñe ko wala bu gisee taalibe bi sëgg. Kon kenn ku ne si ñun na bàyyi xel Cheikh Moussa, def Cheikh Moussa muy royukaayam. Dama wax ne mbokk taalibe yi ñoom de mat nañ ñëpp si li may wax nag mooy ñu toog tuddee seen bopp ay seex, ndax taalibe bi lépp lu mu mel mën nañoo am ci sëriñ ba la. Te borom daa danaa wax ne coono lu mu bëri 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 ñu ma yaral sama bopp bokk ci. Kon nag ba mu waxee loolu, amul benn tur bu mu tuddoon mbaa benn sant bu mu tuddoon. Kon képp ku tudd Yàlla ci keppaaru Cheikh Moussa, am na fulla ak fayda na Cheikh Moussa lay yar. Cheikh Moussa nag nam daan yaree mooy bëgg lu baax, góorgóorlu si, jéem a daw lépp loo xam ne safaan bu baax la. Ba daan wax ne képp ku ma noppi si yow, boo delloo say mbokk, yaa fay gën, yaa fay man, yaa fay raw. Loolu nag la taxoon mu wax ko, daf doon teg taalibe ci yoon, wëlbati ko nag moom it fas yéene tegee ci yoon. Gis nga taalibe lu mu bëgg bëgg tegee ci yoon, bu sëriñ ba tegeewul ci yoon, dina jafe loolu taalibe bi tegee ci yoon. Ndax dina xiir ci sëriñ bi ba foog ne sëriñ bi bu juumee sax ni sëriñ bi def noonu la. Dem ba foog ne bu sëriñ bi moyee sax mu foog ne sëriñ bi def noonu la. Nit ñi dañoo àggul fi sëriñ bi àgg, loolu ngay dégg muy wax. Waaye fekk na sëriñ bi moom moo bëggut wala moo tegu tànkam fu nit ñi teg seen tànk. Gis nga sëriñ ba cosaan cosaan ba léegi, sëriñ benn maqaam rek la yor. Muy lan? Muy ak mbaax. Mbaax nag lépp mu ngi ci biir. Njub mu nga sa, dal mu nga sa, ngërëmal Yàlla mu nga sa. Te dama ne yomal xiyaam, ki nga xam ne moo fëgg dënnam ne man xarit laa, àgg naa si Yàlla, bu ñuy xisaab ëllëg kooku la ñuy xisaab. Waaye ki nga xam ne moom xamul dara, Yàlla toppul ko dara. Kon mbokk yi, ñi nga xam ne wooteel nañ Yàlla ne àgg nañ si Yàlla ba man saa àggale jaam, wax la Cheikh Moussa jox waxoon, ki ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp, dinaa la yóbbu si Yàlla ba nga àgg si Yàlla. Kon kooku bu jaam ñi ñëwee jox ko boppam, bu mu gis ne moom la jaam ñi jox boppam. Ndax bu wooteeloon boppam amaana jaam ñi duñ ñëw, bu wooteeloon way jur amaana jaam ñi duñ ñëw. Waaye Yàlla mi ñu si tudd nag moo tax jaam ñi uyu si ko. Wala Serigne Touba di wax ne bu leen jàpp ne lépp lu ngeen gis muy rom miskin la, ne bu leen gis lépp muy leer neex la. Kon nag jaam bi ala kulli haal, saa su ne rek nga liggéeyee xelam ki mu ànd ak li tax mu ànd ak moom. Waaw, Baye Moussa daf fi wax sànq na seen Moodu yaa yeyoo sant ndax li nga def si ñun moo tax. Dama wax ne nit ki nag boo demee ba yëg ne liñ def si yow moo tax ngay sant, loolu nag war ngay xool ba xam moo gën li nga indiwaale woon si moom wala li nga indiwaale woon si moom moo ko gën. Te képp ko mos a ci Cheikh Moussa yëg nga ne ba nga delloo li nga yóbbaale moo gën la nga indiwaale woon ci Cheikh Moussa. Te buñ la waxoon ne la Cheikh Moussa def si yow dañ ko dindi, la mbokk yi bëggoon si yow ñu bàyyee la ko, danay jaral xaru. Waaye loolu lan moo ko mayoon ba tax Yàlla képp ko Cheikh Moussa gërëmoo rek, Yàlla daa ko si ngërmande googu. Dafa yittewutoon jëriñoo jaam ñi, waaye dafa yittewoon moom jëriñ jaam ñi. Nee na am na benn mbokku taalibe bu mos a ñëw si moom ba mu delloo ci saanam, ñu bund xatal ko lool ci bàyyi sëriñ bi. Keroog ba mu agsee ci sëriñ bi, sëriñ bi nag bu fekkee dañ la wax ne bàyyi ma te jàpp ma te jàpp sa way jur yi ba ma mën sëriñ bi tam jàpp sa way jur yi. Waaye bu fekkee sa way jur dañ ne la baal Yàlla te jàpp leen, baleen ñoom te jàpp Yàlla. Mu wax ju tumuraanke si àdduna. Waaye sëriñ soo xam ne balaa ñuy am jàmm si taalibe bi sax Mu ñëw na ko samay mbokk bu ndaxatal nañ ma. Lam lay wax war leen gànnante laxasaay ko dëmmal Yàlla. Déedéet, du foofu. Mbokk yi ñoo moom jëmm yi. Sëriñ bi la tax lam moom si taalibe bi, loolu amaana way jur jotuwul fa. Kon mu mën a jaar ak way jur bi ba defar njabootam, bu delloo rek way jur moo koy jëkk a gërëm si njaboot bi. Lañ seede fii waa Murta lañ wax. Am na si ñoo xam ne bay muur xamul seen way jur, te dégg nañ imaam lu mu wax, ay atam romb na si wax lu dëppoo rek dëgg. Fa mu jógee sori na, kon bànneex indiwul ko fi. Kon lam seede lu wér la, da wax ba si biir la wa maa sahidnaa illaa bimaa alimnaa. Kon jàng na, xam na la si aaya boobu noonu. Kon kenn ku ne na war nay jëf si ñu ko Yàlla boolee ba fu kilifa teew man ngay seedeel sañu fa gëdd na ne wa maa sahidnaa illaa bimaa alimnaa. Jotaay bii nag jotaay lislaam la. Jotaay lislaam nag képp ko wàlle si na nga samp kenn muy lislaam, la lislaam rek kay dëgg la. Mu nga ñu baaxee suñuy mbokku taalibi sikarkat yi, damay wax ne sëriñ boo àndee moom di maddaa ba mel ne mat na, bu fekkee ndigal rek da nga ne sëriñ bi mat na, sikar bi baax na, bëri bi baax na, waaye waxtaan bi si la bokk. Nee na borom daa dana wax ne bu ngeen sikaree ba daane, ñi ko mën a leeral jox leen kàddu, déglu ñu leeral baat bi. Am na si ñoo xam ne tey buñ ñëwoon déglu sikar baax na de, waaye buñ leeralee baat bi mu tudd nag dangay am lu ñu yóbbaalee. Kon bu sëriñ bi la mat na, bu fekkee sëriñ bi waxul ne continuer, waaye mat na la la wax rek mat na. May sëriñ bi lan doon yëkkati moom mu leeral la ko. Dañoo toll si jamaano leeral, dañoo toll si jamaano wane. Kon képp kuy Yàlla jagleel nga teel a def sa tànk siraatal mustaqima, bokk si ñu borom daaru faaroo, bokk si ñu borom daaru ndamoo, kooku góorgóorlu te bañ a geesu, góorgóorlu te bañ a geesu. Gën ñu defaraat toogaay yi. Kenn matal wala nit ki fépp mu ngi dund matalu. Bu leen kenn wax ne mat na, bu leen kenn wax ne raw ngeen. Loolu dafay naaguloo doomu aadama mu jóg jëm si Yàlla. Jàpp leen ne fekk bakkan na ngi dox, ala kulli haal nit di wax ngeen di dégg, matalagu leen. Sëñ bi daf ñu daan wax ne ndaw fekk amul 70 at tawagul, waaye mag mi di fekk deewagul na jàpp ne ngërëmal Yàlla weesagul mu sàkku ko, te ngërëmal Yàlla nag ku ko xam xam ne du luy doy. Kon mbokk yi, ñu gën a góorgóorlu baax si loolu, di jéggalu si kàddu yi, di ñaanal Yàlla mag ñi suñu borom bàyyi leen fi te dolli leen wér, di ñaanal Yàlla ndaw ñi suñu borom dolli seen pas-pas si bëgg Yàlla. Xam ne wooteeg Yàlla képp ku koy ji Yàlla nga woyu ji, wooteeg Yàlla képp ku fa def Yàlla nga defal, ndax Yàlla kenn du ko defal di ko rëcc, Yàlla kenn du ko rëcc di des gannaaw. Te damay faral di wax ne sëriñ bu mat sëriñ nga ànd ak moom dem ba ab diir nga wane gannaaw ne sëriñ bu ma doon liggéeyal de moo tax sama morom raw ma, damaa ne nopp dégg ko te bët du ko gis. Sëriñ bu mat sëriñ nag laa wax, képp ku ànd ak moom ànd ak lu mu yàgg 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 doo dellu ba say morom raw la. Kii la tànne na sëriñ bi mu àndaloon moo tax, kon kooku matul sëriñ, wala moom ànd gi mu àndoon na sëriñ bi leneen la, waaye du sëriñ ak taalibe. Kon ñu ngi sant ñëpp di amale foofu kàddu yi, di wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.